Ngabou TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwani wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaar leen, rafetlu bu baax a baax ànd bi ak Ngabou TV. Ginnaaw loolu itam, am mbégteeg contentement lool janowaat ak yéen fii ngir présenté leen studio bu yees bi la nga xamante ne bi Ngabou TV daal dina koy taxawal, waaye itam bëgg ko inauguré ci ay fan yu néew ngir rek liggéeyal li nga xamante ne bi moom moo di Alxuraan ak sunna, mbokk yi. Waaye itam di ci inauguration boobule, mbokk yi, Ngabou TV daal dinay indaale programme bu ama am solo, waaye itam, mbokk yi, daal di indaale ay émission yu ama am solo. Ci yooyu lay émission, mbokk yi, bokk na ci émission bi leen ñu tibbee taxaw seetlu dundug yonente bi. Mu doon émission boo xamante ne bi émission bu am solo la, waaye itam dañ ci ànd ak ay boroomi xam-xam yu ñu ràññee. Waaye itam, mbokk yi, émission boobu lay ci biir koor gi la ñu koy amal, maanaam ci biir koor gi semaine bu nekk daañu ko amal ñaari yoon. Waaye itam, mbokk yi, bokk na ci yooyu lay émission, émission bi la ñu tibbee inna Allaha yaghfiru zunuba jamia, maanaam Yàlla sunu borom dafay jéggale bakkaar yépp. Daañu ko amal ci biir koor gi semaine bu nekk benn yoon. Waaye itam, mbokk yi, yooyu lay émission bokk na ci émission bi la di tafsir alquranul karim. Mu doon émission bi nga xamante ne bi lépp lu aju ci alquran dañ ko fi leeral, ànd ko ak ay boroomi xam-xam yu set, waaye itam boroomi xam-xam yu ñu wóolu seeni xam-xam, comme ni ma ko waxee léegi. Waaye itam, mbokk yi, ak yeneen i jotaay yu ama am solo daal di koy ànd ak itam boroomi xam-xam yu ñu ràññee. Waaye mbokk yi, ginnaaw loolu di sant, waaye itam di gërëm, waaye itam di ñaanal ki nga xam ni moo tax ba Ngabou TV daal di am studio bu taaro nile. Waaye itam di sant itam képp ki nga xamante ne bi sap dërëm wala tam sap doole dugg na ci ba Ngabou TV daal di mën a taxawal lu nu mel ngir rek liggéeyal li nga xamante ne bi moom moo di alxuraan ak sunna. Mbokk yi, kon jërë ngeen jëf, di leen jox dig daje ci yeneen i jotaay.
Ngabou TV.